Diop de nee na ba fi yoon dang rek jollee ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu le 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu làmb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Man damay déglu lépp ngir xam fi jamono ji toll. Waaye li ma lay wax, Tapha Tine nee na na jox Moodu mu dóor, bu dóoree benn. Waaye benn ba muy laaj Moodu moom, Moodoo ko koy tëgg moom mu pare. Maay wax ak yow de, Moodoo ko koy tëgg moom mu pare. Moodu leneen la. Duhut li ñuy ànd a tax. Soxna Fatma Dia, man dama di nit koo xam ne tey bu ma doon ànd ak yow, ñuy ànd ci dignité, ma gis ne yow ñàkk fayda dafa ne ci sa jëmm ak ñàkk personnalité ak ñàkk xam yaay kan. Soxna Fatma Dia, man damay arrière ndax man xajuma ci gàcc. Man dama bëgg nit ku gëm boppam, dama bëgg nit bu am personnalité, dama bëgg nit bu am dignité, dama bëgg nit bu am lu muy bañ, bëgg nitu principe. Moodu nitu principe la boo xam ne boo Moodu tey bu ngeen nekkoon ci wàccaay combat, boo ne ko pare nga, danaa la yow ndax pare nga. Loolu nag mooy bàyyi xel ñi ngay nekk ak. Bi Fallou Ndiaye tëggee làmbam ju mujj ji, dama la gis ñu invité la Lutte TV, nga am kàddu yoo xam ne yaa ngi koy wax, muy kàddu yu bañkat. Nit day am lu muy bañ, am lu muy jomb, am lu muy bëgg. Nit rawatina bu sëriñ Babacar di sa sëriñ, am na loo xam ne nit warul la ci jaar di la am. Kaay ma jox la lii ngir lii. Non, sama sëriñ, sëriñ Maam Malick bu sëriñ Mansour, day wax ne àdduna li ci gën a bon, nee na réew mi dafa toll ci ñett: ku ci amul fulla danañ la foxe, amula xam-xam danañ la nax, doylu la danañ la jënd. Keroog nag ma dégg nga waxtaanee ñaar yu ci Lutte TV, ci jaxasoo bi nga jaxasoo ak Fallou Ndiaye, ci ànd bi ngeen ànd ngay jigéen. Lu Fallou Ndiaye jàppoon sax boo ko ne pour te wax la damay déglu ñëpp, bu Fallou jàppoon dara sax bëgg dëgëral, boo ko ne Fallou bàyyil mu bàyyi. Loolu na xam nga lu la ko may mooy nga am dignité, am loo gëm ci nit ki. Man bu may ànd ak mbër damay sañ naan la mane nga déglu mane ji ma lay wax. Waaye bu ma ne mane doo ma déglu, bëgg ma def benn kii sëriñ si, damay xam ne Yàlla miy teral jaam teral na ma. Ndax li war Yàlla man ma dimbali samay waajur ko def ci man. Bi ma juddoo toll ci am njàng di doomi nit ku baax war a jàngi, sama waajur yóbbu nañ ma ma jàngi. Bi ma jàngee ba xàmme ba ràññe ba denc ak réer, kon du ma ñëw ci lenn lu ñàkk fayda di ci dugg. Koo dégg ñu ne sëriñ Cissé diw xaritam la, dal seet xaritam boobu ba xam yëfi ñàkk fayda yi da nga ko ci gis. Man yëfi ñàkk fayda kerek boo ci dox wala diw sëriñ bi xaritu sëriñ Cissé la, yu ñàkk fayda yooyu ñu seen la ci du xaritu sëriñ Cissé. Ndax man dafa am yu may àndeek nit yoo xam ne bu ma ko gisul ci yow rek damay arrière. Man noonu la ma Yàlla bindee. Te sëñ Babacar sama sëriñ nag, te sunu sëriñ moom kenn ku ne xam ne ne fayda ci moom moo ci moom la fekk baax. Fa tabaarakallaahu soxna Fatma Dia, waaye moo doog Tapha Tine daal bu dee ñaan Yàlla mu taxaw la ñuy def, maa ngi ñaan ci Yàlla mi mën a taxawal boobu combat, Yàlla na ko taxawal.
Mais sëñ Cissé, combat boobu yow danga koo yombal.
Maa ngi koy ñaan ci Yàlla mi mën a dogal ay mbir, Yàlla na Yàlla dogal diggante Tapha Tine ak Modou Lo mu baax.
Bis bu taxawoon jàpp nga ne Tapha Tine
Bu taxawoon danañ xam nanuy def.
Modou mën naa def exploit Tapha Tine.
Ku du Tapha Tine ci guddi yi ñu toll, Modou mën na la génne làmbu ji. Ku du Tapha Tine guddi yi ñu toll, Modou bu la fekkee ci géew bi da nga génn.
Mais Tapha Tine gis nga ko?
Tapha Tine gis naa ko, xam naa ko.
Nee na moom bu mu gisee waa ji sax dana waa ji.
Waaw, non, Modou noonu la ko Yàlla def moom ci taxawaay bi ci lépp. Boo ko gisee rek da nga koy minimiser, waaye bu farata jotee nga xam ne jëfkatu farata la. Loolu la Yàlla dogal ci jëmmam. Xam nga farata moo kii ñoo xem. Gis nga xaqiiqa, léegi-léeg nga toog ci làmb gis loo xam ne ab sëriñ gàddu ko jox ko mbër mu toog nga naan gis nga lam yor, loolu la ci bëgg nit ñëpp di ko gis. Xaqiiqa ak liy dimbale mbër duxul loo xam ne Fatma Dia da koy gis di wax caméraman bi naan fixé ko ci. Xaqiiqa du loolu. Xaqiiqa mbir la moo xam ne buy départ ci kër gi kenn du ko gis, te bu départ xaqiiqa koy dimbale. Léegi li nga gis ku yor ab béjjën, béjjën ba la bëgg ñu gis ko ndax mu attiré seen nit ñi, sénégalais yi. Waaw, mu ngoog loolu la. Waaye xaqiiqa ci bii gunge mbër mi la mu bëgg Yàlla defal ko ko du lu nit di teg bët. Mel na mag mu baax ci réew mi ñu koy wax Cheikh Omar Foutiyou Tall, Da daan wax ne tukulóor yi boo gisee ñu toog ne fatiha laabi tati, mun laabi tati mooy ñetti peru salaatul fatihi. Cheikh Omar dañ daan wax mu ne soxla yu toll noonu amul ci réew mi, ñetti peru salaatul fatihi. Waaye xaqiiqa piir nag duhul loo xam ne lu nit di teg bët la. Nit ki dana ñëw woyof lool ci saayir, waaye diis gann ci baatin. La koy diisal nag mbir la yoo xam ne du mbiru àdduna yi ngay def ñu naan béjjën la yore wala nangam la yor, déedéet. Mbir la lay doon moo xam ne képp kuy nit da nga xam ne kii xaqiiqaan ci jëmmam. Loolu moo tax nag mbir yi wutee, soxna Fatma Dia.
Am na solo. Mais beneen bi mooy kon ni nga ko waxee woon sànq ci parcelle. Parcelle dafa nekk foo xamante ni référence la. Famille la. Kon li ñuy wax rek làmb booleetu leen. Mais ci biir loolu fan yi dégg nañ ci wàllum coow fam ci diggante Mansour Ba ak Papa Sow. Dégg nañ Papa Sow nag mu ne Mansour doomam la, rakkam la. Mais dégg nañ ci ay nit ñoo xamante ni Fadam def tey benn sortie boo xamante ni jëmale ko ci ne ñoom ñaar jubóowuñu, kon ni mu ko defee woon ci Franc ak Papa Sow. Mais loolu nan nga koy déggee tey nga nekk foofu, nekk fa papa, nekk fa mag, nekk fa lépp? Est-ce que sëñ Cissé loolu noonu yëg?
Jërëjëf soxna Fatma Dia, man maa ngi ci biir waa parcelle, ndax ñu ngi ciy nuyu père ba, ndax mag la moo xam ne mag mu yiw la, mag mu baax la. Li ma wax ne àdduna li ci gën a bon mooy mag mu yiwadi, kenn mëntu nekk ak moom, waaye père ba mag mu baax la. Barki démb man ak Mansour ak papa ñoo ànd dem Suwaal. Luy wane ci seen biir ne ñaar ñi dañoo jubóo di, man gisuma ko. Te nag wa maa sahim naa ilaa bimaa alim naa, mbir mu ne boo koy wax, waxal la nga xam. Man li ma xam, fi mu toog Mansour, fi mu toog bi mu njëkkee toog Papa Sow, papa dafa ñëw jàpp ci bopp bi. Kanaa nit koo xuloog sañoo ñëw fekk man soxna Fatma Dia, sañoo nit fekk te nga jàpp ci bopp bi di gësam naan ko rakk jàmbur na nga def, jàpp ci bopp. Nit boo xuloog moom am na loo xam ne sañoo koo séq ak moom. Kon man daal li ma gis ci seen diggante mooy gis naa ne rafetal gu mat sëkk nga ca, séddante cër bu mat sëkk nga ca ci diggante Papa Sow ak Mansour Ba. Man nag li may ñaan, nit ñi bëgguñ nit ñuy ànd, nit ñi bëgguñ ñaar ñuy jaxasoo. Nit ñi buñ gisee ñaar ñi ne seen jëflante rafet na, ànd na, bañ naan seex yi, am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon seex yi benn dee wala ñu tàqaloo. Kon nit ñi ñoo bëgg doxalin wu rafet. Papa mag mu baax la, nit ku baax la. Papa Sow nit ku baax a baax la, nit ku yaru la. Mansour Ba nit ku yaru la. Père ba mii seen baay gën a yaru ñëpp. Kon dafa am loo xam ne sax doonte ne amoon na lii gën a rafet du lu ñuy publier di ko wax, ndax yu baax yi ëpp fuuf yu bon yi. Nanuy wax yu baax yi te moytu yu bon yi baaxut. Sénégal dem na ba mujj fi mu toll kenn ñemeetut, kenn wóolatul kenn, kenn ñemewut a def benn benn activité ndax yi xew ci jamono. Yàqante, xasante, am naa nu mu tuddati information détail pour lan, ban njëriñ la am? Soxna Fatma Dia day yëg lu bari, waaye la muy yëg sa la ko ci gën a yitteel mooy ne am na lu mu yëg, xam ne lii bomb la boo xam ne bu génnee mën na toj réew mi. Soxna Fatma Dia am yitte woo ko mel ni Serigne Cissé wala seet ku ko doy na ko li ma dégg nii nag bëgg naa nga def ci ay yitte ba bum génn. Lii mooy jikkoy nit ku baax. Waaye nit ak lu mën a xew, man de Mansour Ba, Papa Sow, Père Ba, man de yëguma ci ñoom lu ñaaw, man Serigne Cissé. Te bu ma ko yëgoon, li may njëkk a def mooy sol sama dàll wi, seet ki nga xam ne mooy kilifa ga, mooy Père Ba, fu mën a nekk ma fekk ko fa, na ko njaboot la nu te njaboot a sañ a juum, bu juumee nag bàyyee koy jéggal, jéggal leen ñu seetlu nu def, waaye yëguma ko. Kon ñoo ngi ñaan daal ci Yàlla, Yàlla mi mën a dëgëral ànd yi. Maa ngi ñaan mooy seen digganteeg Modou Lo ak diggante waa parcelle, Yàlla mi mën a ñàkk, Yàlla na ko Yàlla ñàkk te musal leen ci saytaane ak cet ak lépp, ndax làmmeñ baaxut. Kuy wax exemple da nga koy jël ci parcelle. Làmmeñ nag moom baaxut, Yàlla na Yàlla musal leen ci cat ak làmmeñ ak lépp rek ci barke yonent bi.
Beneen bi mooy ba tey ku ne Franc na sëñ Cissé. Franc ma seen combat boo xam te ne le 3 août la ko promoteur bi jàpp. Mais coow li bari na, daa mel ni jekkoo leen ngeen bëgg a changer date. Dégg nañ tamit Franc kii def révélation.
Waaw, xam nga jekk kenn jekk muy borom bi subhaanahu wa taala. Waaye man Serigne Cissé mu Serigne Babacar damay wax ne ki ma daan laaj nekk jógu fi muy Yàlla. Fatma Dia, Alaaji Malick Gueye sama sëriñ. Man Alaaji Malick Gueye sama sëriñ moo jur Seexul Xalifa Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar a jur sëñ Mansour borom daara ji, te sëñ Mansour a fëgg bii bopp. Soxna Fatma Dia, bu may nammee dugg ci dara di ci am sikki sàkkay xel wala may tiit, damay rectifier daal di toog wéeru ci sama fauteuil, clim bi sedd na lool, ma toog, du ma dem ci àll, du ma def dara. Nit nag bu fekkee ne da ngay laaj Yàlla dara di ci am sikki sàkkay xel, toogal.
Ndax woman daha bi si xalal yaqin, mbir booy laaj Yàlla bul sikki sàkk am sikki sàkkay xel. Yàlla lii laa bëgg, ñu ne lan, mu ne le 3 août lan mooy xew, ma ne ko Franc ak Eumeu Sène ñooy bëree te Franc laa bëgg mu daan ko. Te Yàlla li ma bëgg kenn doyul ma ci, yaa ma ci doy. Keneen ku ma ne doy na ma ci ku dul Yàlla damay nax sama bopp. Franc sunu soppe la, sunu xarit la, nit la ku bëgg la muy def te gëm ko, moo tax mu neex a jàppale. Gi seetaanal samay mbir, koo dégg sëriñ si sa adresse ci ginnaawam, gis nga ci moom fayda ak bëgg la muy def. Man yow mbër mi da nga may gën a bëgg li nga ne, ma wan la ne nag li nga bëgg may bëggale naa la ko. Waaye ma nekk ci sa ginnaaw di la ñaanal, doo dem entraînement, doo dem musculation, doo dem fenn. Sëriñ si sa mu sëriñ Babacar day arrière retiré wu toogee na le. Franc xale la bu bëgg li muy def. Maa ngi koy ñaanal ci bis bii mu jëm. Sëriñ Cissé amul manut, waaye daal ab jaam la xabdun, jaam bu xeebu, bu lot, bu manu dara, soxlaay ay boppam tëkku, waaye Yàlla jeexalu dara. Ndax alaaji Maalik kum de ci sa sëriñ waroo bàkku, alaaji Maalik kum de sa sëriñ waxoo ne waroo wax ne mana, alaaji Maalik kum de sa sëriñ waroo am benn yëg-yëg ci sa digganteeg borom bi. Li ngay am mën a am, melal ni mbaxana woyof toy, soxla boo am laaj ko Yàlla. Sa sëriñ alaaji Maalik nee na li ma jaaxal ci àdduna, mën naa am benn soxla wax ko soxna Fatma Ja mu lijjantil ma ko, wala mu boole ko, mu boole maa ku ko lijjanti, waaye ëllëg bu ma soxla waatee. Moo tax soxla yi muy bari wala muy ndaw nañ koy laaj Yàlla. Le 3 août kenn am kenn moomut ko, Yàllaa ko moom. Yàlla mi ko moom nag laay demandé di ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moo mën a kàttanal Franc, na ma ko kàttanal te roofal ma ko dooley malaaka, musalal ma ko ci borom fas gu bon, borom xalimba gu bon, borom kurus gu bon ak noon bi toog ngir bëgg a gàccam. Yàlla tënkal ma ñoo ñëpp, roofal ma ko dooley malaaka mu daan Eumeu Sène. Maa ngi koy ñaan Yàlla.
Yaa indi woon Modou Lo mi daan Eumeu Sène.
Ma ñëw naa. La ñang nag dégg naa muy wax ay waxam moom la ñang, ma ne ko na assumer ay responsabilité am. Na assumer responsabilité am. Na assumer ay responsabilité am. Moo ko wax, moo njëkk a sànni xeer. Nee na day dóor day daan.
Waaw, moo mën moo ëpp doole.
Moo man moo ëpp doole la ña nga ko wax. Ah, ma ne ko waa baax na, jërëjëf. Yaa ko wax, assumer say responsabilité. Le 3 août dana ñëw.
Ah, mais man sëñ Cissé man may bëgg a jaaxal.
Na assumer ay responsabilité, moo ko wax. Nee na mooy dóor mooy daan, moo ëpp doole.
Mais Franc nag est-ce que mën naa def exploit ci kaw Eumeu Sène?
Ku dul Eumeu Sène, Franc mën na laa talañ ci 3 minutes.
Li Ama du Eumeu Sène de.
Ma ne ku dul Eumeu Sène, Franc mën na laa talañ ci 3 minutes.
3 minutes.
Maa la ko wax.
Te man li ma jaaxal, Franc ay 3 minutes rek lay wax.
Fa la toll, fa la toll.
La Balla Gaye daan def lay def.
Fatma Dia, Yàlla na nu Yàlla dimbale, Yàlla kattanal nu, may nu tal ak fekkee ci daraja yonent bi. Ñu ñaanaat ci Yàlla daal, Franc daal Yàlla na Yàlla musal ko ci cat, musal ko ci làmmiñ. Waaw, musal ko ci cat, musal ko ci làmmiñ ci daraja yonent bi. Waaye daal dañu am mbégte ci yow, moo tax li ñuy waxtaan loo sax fa tabaarakallaahu
Am na solo, Dafa am combat boo xamante ne gis nga leen fan yi, donte nag xam naa ne mën nga cee liggéey, mën nga cee bañ a ñàkk liggéey, mais xam naa ne am na loo ci gis, ndax yow dafa am combat yoo xamante ne daa am loo ma ciy wax.
am na nu.
Te la nga may def, la nga may wax ci ndimbal Yàlla suñ borom, Yàlla daf koy dogal. Mais combat Zarko Sa Thiès, doo gis ko?
Waa xam nga nag olof day wax ne gën a jege gën a yeey, olof dana ko dee wax. Làmb jooñ nag ci wàllu baatin xooluma ci, gisuma ci. Gis naa nag def nañ jàkkaarloo, am na yu fa xew, jur nay polémique, gis naa ko. Waaye nag fa tabaarakallaahu ñoo ngi seetaan ba mu gën a jege rek. Waa alburaaxa ko tëgg, sama doomi bàjjen yooyu. Ndax dama leen di sànni xeer rek. Waaye maa ngi leen di ñaanal Yàlla ci bis bii ñu jëm, muy Baye ak Agis ak mboolem waa alburaax yëpp, Yàlla na Yàlla defal leen ci réussite totale. Ndax comme nangu nanoo taxaw rek di jàppale jeunesse bi, luñ nekk nañ leen ca ñaanal Yàlla. Te bu dul dara ñoo bokk Cheikhul Khalifa Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Kon Baye ak Assis yëpp maa ngi leen di ñaanal ci bis boobu ñu dëgmal, muy Sarko ak kii ak as nu mu tuddati ak Sa Thiès. Yàlla na Yàlla defal leen ca jàmm, gën a jege na gën a yeey. Fa tabaarakallaahu Sarko it sunu xarit la, sunu soppe la. Sa Thiès it nit ku yaru la, nit ku baax la, nit ku du dépassé benn gor la. Kon làmb du tax ñu yónnee ko loo xam ne buñ dajeek moom di sëgg, dara jarulu ma ko ci dund ak koo mën a doon. Kon ñoo ngi ñaan ci réew mi rek jàmm, di la ko ñaanal soxna Fatma Dia, di am mbégte ci yow. Waaw.
Fils de Tigre nan ko gisee xale boobu?
Waaw, Fils de Tigre nag bàyyi bee sama xarit. Fils de Tigre Baay bee sama xarit baax, baay bi nag boo gisee ñu soppante laa xarwa.
Si.
Sëriñ Moustapha Sy Jamil borom Faas lañ ko tuddee.
Direct.
Direct. Kon Sëriñ Moussa Tafa Gueye doomam bu duggee ci bis. Barki démb dañuy waxtaan, ma ne ko li ma lay ñaanal mooy Yàlla na Yàlla aaral la sa njaboot. Ndax fan yi la tax ma woo ko sax, dama toog bi ñuy ñaanal Gaston, ma gis benn doomam dem fa jàng Alxuraan, ma woo ko mu ne ma Alaaj Abdulaa ko tuddee. Ma ne ko kon daal maa ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moo mën a aaru njaboot, Yàlla na la Yàlla aar, aaral la sa njaboot. Ndax xale bi lim am yombut, bëreegut, àdduna ñëpp xam la, loolu yombut.
Mais loolu lu muy def coow loolu, yow nan nga koy gisee?
Ah, dogalub Yàlla, fama sa akaana wama lam yasa. Soxna Fatou, dafa am jaam yoo xam ne dañuy gën a jamono indiwaale xéewal yu bari. Am jaami Yàlla yoo xam ne dañuy dugg ci mbir ñëpp ràññee leen. Am jaami Yàlla yoo xam ne dañuy dugg ci mbir kenn du leen ràññee. Kooku nag Yàlla la. Xale bi lim am Yàlla la. Waaye ci li am gim ko am la ko gën a li gën a tax nag tur wa gën a yomb a jaayu mooy baay bi lim fekk ci baay bi ci nekkinam. Fekk na baayam bay waar wu rafet, waaye xale bi xam naa ne xale bu am jom la, ndax dama dégg mu ne sama baay bind na liifuram ba tegee ne dama jóg pour bind sama liifur. Loolu ko am jom a koy wax.
Dëgg la. Doon sa baay doon sa baay ko gën.
Nit ci ay waxam nga ko bu ma jëriñëf, maay doomi diw doonal diw rek, yooyu amul solo.
Dëgg la.
Kon loolu jom la. Waaye Fils de Tigre daal maa ngi koy ñaanal yoon wii mu jóg, Yàlla bu mu ci gis lu ko fa kasal. Fu baayam tolloon ci làmbu, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba mu toll fu ko raw, musal ko ci cat saytaane lépp, Yàlla dimbale ko daal, suturaal ko rek. Ndax Alaaji Maalik waxoon na ne nit buy ñaan na ñaan sutura. Kon daal ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla defal Tafa Gueye sutura ak njabootam ak mbooleem nit ku baax rek, Yàlla na Yàlla defal la sutura ci mbooleem loo mën a nekk, incha allah.
Prince dafa daan démb ne roi des arènes la soxla.
Waaw, noonu la. Nit da ngay am bëgg-bëgg, am vision. D'accord naa te assumé naa ko ca lam def. Noonu la, nit da ngay am gis-gis bu mag. Xale nga, jog nga, li jafe nit ñi Yàlla yombal na ko, mooy ne ña nga dëkk ak bëgg nañ la, sopp nañ la, ñëpp a ngi ci sa ginnaaw di la jàppale. Daanal ne Modou Lo na ma may sens. Dëgg la, noonu la. Loolu dana tax mu gën a am vision, gën a gëm li muy gën a réglé, ndax ñëpp wax nañ ne xale bu yaru la. Kon yarate googu na ci wéyi. Nit loo bëgg Fatma Dia fexeel yaru. Yar du la xeeñ dara, yar dalay may lépp, waaye yar du la xeeñ dara. Kon yar boobu waa ginnaaw raay am gis ci moom ba du jigéen, du góor, du mag, du ndaw, ñëpp topp ci ginnaaw naan prince di ko ñaanal Yàlla na wéy ca loolu, te lu mu am mu néew mu bëri na koy bokk ak ay bokkam. Bu koy def rek li mu bëgg dana ko am te Yàlla dana ko muccal. Boo bëggee di mucc ci jaami Yàlla yi, bu la Yàlla di tirangal tiranga ja dee ko bokk ak ñoom. Boo ko defee rek mucc. Gémmañ ak yeneen yi ci des yëpp Yàlla dala koy dàqal, ndax ñoom ñëpp sa ñaq yaa ngi ko yëkkati di ko bokk ak ñoom. Kon loolu mboolem nit kuy liggéey ak koo mën a doon, bu la Yàlla di dénk tiranga dal ko bokk ak say bokk ak ku ca xaj. Boo koy def rek Yàlla muccal la te dana la gën a yéege fu gën a sori, incha allah, ndem som na Yàlla, soxna Fatma Dia.
Maa ngi lay kontaanee nag bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, yow moom ko li ma wax, yow suñu soppe nga, suñu lépp nga, parce que Yàlla suñu borom mooy boole ay di donte nag li ñuy kiiwante bariwul, mais wallaahi ku la sopp la te ku la estimé la, di la ñaanal Yàlla rek. Kon li ma waxoon rek, Yàlla bàyyi la suñu kanam, parce que ki nga dàkkanteel sa bopp ni nga mën a mel ci yaru bi, ci teey bi.
Amin amin amin.
Kon li ma wax rek, mag bu yaru dafa jafe, mais ku la gis ñëpp la sopp, ñëpp la bëgg, ñëpp ngay conseillé, ñëpp ngay waxal. Sàllal du la boole kenn, bëgg ñëpp nag. Franchement am nit ci respect, te bu la neexoon nga defee neneen, mais wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di la wax rek, ndax àdduna moom dafa am fu mu toll te ñëpp a jël seeni bët di xool, mais mosuñu la dégg ci détail, mosuñu la cee dégg ci dara.
Amin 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 amin. Baa ngay xam ne man lu baax daf ma ñor. Dama mos di dem làmbu ja, ma gis ko, ma ne Jules Baldé de ndeysaan bi may dugg, ma wax ko ñépp na ma ku ko gën a ñeme jàmm Yàlla amul.
Non, heure julli fu mu ko fekk mën na ko seede.
Day koy loolu koy mayel ay nit a ma ko seedeel, may leen ndeysaan. Moo tax nit daal wax li may wax, tollatuñ ci jamonoy weddi. Ja ku gisul nag am nga droit ne gisuma, waaye jamonoy weddi tollatuñ fa.
Dëgg la,
Loolu nag frappé ma ci sul ci mbaax gi ci akolaat nuy wante kafree. Tey bu fekkoon ma yëkkati kàddu yi ñaaw di ko sànni kër Falaye Baldé wala di ko fa wax, bu ma dajeeg Sil, est-ce que Sil dina ma may yitte wala muy nuyuwanteeg man ba reetaan di ko ca fekk? Est-ce que damay wax ne làmb mën na bëri yëngatu. Yow mi am ak contrat Serigne Cissé nag, wala nga war a dajeeg mbër, jàppal ne yaay dajeeg mbërëm, waaye kàddu guy dépassé gor Cissé du ko wax. Kon Jules Baldé it maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla ak njabootam, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
macha Allah ci seede.
Man dama bëgg nit ku baax. Gis nga Fatma Dia, li ma gën a bañ ci àdduna mooy nit ku bon. Nit koo xam ne sa xol bii da nga ci jàppal ay jaami Yàlla ay kañaan.
Te kañaan wuurut ci jàmm. Ki gën a tardé ci nit ñi mooy nit ko soxor. Soxor wuurut. Man dama bëgg nit ku baax, di bëgg nit kuy jëf lu baax, di góorgóorlu ci lu baax. Boo ko mënut dee ko roy. Boo ko defee man dama lay bëgg, moo xam ma gis la, moo xam ma ñàkk laa gis, waaye dama lay bëgg. Booy jëf-jëf ju baax it, di dimbale ay nit, di taxaw ay nit, man dama lay bëgg. Man naa nag du ma la gis, du ma la, waaye fu ma amee possibilité pour wax ko, danaa wax ne diw ma la dee, diw nit ku baax la. Ndax jëf ju baax yombut, ku ko Yàlla cëralee na nga man ko, dee ko def, boo ko mëntu dee ko jéem. Waaye daal Fallou, sëñ Fallou, ñu ngi koy bëggee. Démb rek maa ngi koy wax ak Moustapha, moom muy ànd ak man Tafa, non pas Tafa Kanji, Kanji production. Ñoom samay xarit leen, samay kal la ñoom it. Maa ngi leen di ñaanal Moustapha Meng, di ko wax na ko sëñ Fallou moom Yàlla defal na ne moom xam naa arena miin na ko, waaye miineel googu ak xam nga Yàlla na yàgg. Bisim tëgg yëpp a neex fa tabaarakallaahu, Yàlla na gën a réussir, lépp gën a baax rek. Ndax man nit boo dëggoo ñàkk caaxaan, xaritu sëñ Cissé nga, boo ko yëgee boo ko yëgut. Man daal nit bu yaafus laa mantu def ak sëñ Fall. Boo ko ne yàgg rek da ngay xam ne kii nit ku dëggu la. Abiyaasa moo lay wax ki mu doon, bu waxee it nga xam ne kii liggéey la gëm. Kon loolu ñu ngi ko ciy félicité, ñu ngi ko ci encouragé, waaye ñoo ngi ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dooleel. Nii la yëfi kenn moomut ko, ku liggéey Yàlla fay la. Yàlla laa gëm, ab julli laatu doo julli doo jullit, yaa fa ne di ko wax waaye duwula ko. Ab jullit day julli, ab chrétien day dem ci église ba di fa defi lañ fa santaane. Bu ko defee rek woote ya man na. Wasalaamaaleykum, bég nanu, bég nanu lool, bég nanu.